Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp ci Jàmm ji Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. À chaque fois rek may am mbégte ak bànneex bokk ak yéen jotaay, rawatina émission Adja avec bi nga xamante ni rek ci Jàmm ji Info ngeen koy am. Tey nag maam xale yi nga xamante ni ñoom ay rappeur lañu, macha Allah, mën li ñuy defan, nekk fii ci Parcelles Assainies, mooy waa Cartel du Nord. Yaakaar naa ni yéen a koy laaj, mu indi leen ko ci Jàmm ji Info. Ñu bokk rek ci seen dynamique bi, am na solo de. Ma bàyyi la rek nga nuyoo, yow mi nga xam ne yaa yor micro.
Waaw, lu wóor. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Dakar, waa Golf, waa jàmm ji, xam nga. Waa Saloum, ñu ngi bëggee óol, yaa ma gën a naw, xam nga, di rafetlu tamit invitation bi. Tey war a jàkkaarloog waa jàmm ji, xam nga, yaatal ci projet yeeg ruq-ruqaat, yaa ma gën a naw.
Tur bi naka la?
Cartel du Nord la, kii Bébé Prince la bu Cartel du Nord.
Bébé.
Bébé la, waaw.
Muy lu am solo.
Bébé la.
Joxal ma ki ci sa càmmoñ, bu ko defee rek ñu wéyal.
Yee, waa salaam gars yi, maa ngi niru ku fi nekk sa tur ak sa sant.
Noir fumé nag.
Waaw, noir bi xam nga rek pour jéem a jàpp.
Apollo.
Non, Apollo solo.
Ah, kon baax na.
Mooy loolu noonu, xam nga rek, noir fumé yi mooy jàpp xale yi ci game bi rek, xam nga, di napp, yaa ma gën a xam.
Waaw, lu am solo.
Waaw, mais à part ça, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Xam nga, di gërëm sama gars yi fi toog yëpp, xam nga, waaw.
Waa Cartel du
À part ça daal, xam nga, nous sommes en famille quoi.
Nous sommes tegale les scènes. Tur bi nan la?
Waaw, maa ngi tudd 4BG.
4BG.
Waaw, incha Allah.
Lu tax nga choisir tur boobu, 4BG?
Bon, boo gis, maa ngi tudd Babacar. Léegi nag dama ko dëpp def ko.
Loolu mooy tur artiste bi quoi.
Voilà.
Muy lu am solo. Joxal ma borom jaune bi. Maa ngi lay ziar.
Yeah, maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Zo Killa la from Grand Yoff, yeah.
Zo. Mooy yéen ñëpp a ngénte waat seen bopp.
Waaw, xam nga rek, man moom sama tur Seydina Omar la quoi.
Ah.
Waaw, tuddee sama bopp Zo Killa.
Sama cadre la tudd de, Omar.
Ah, gis nga, Omar yee mën noonu quoi.
Ñu bàyyi la nga nuyu fans yi.
Yeah, maa ngi bëggee ñëpp, xam nga, bëggee ñëpp, Cartel du Nord laay commencé, Grand Yoff, PA, Saloum, di bëggee ñëpp, xam nga, di wane Zo Killa moo fi nekk. Xam nga, mooy loolu, maa ngi ziar ñëpp daal.
Muy la Omar, loo ci xamoon? Chaîne bi xam chaîne bi lan la ci, feeling la ci wala?
Non, seen bi loolu fan si yow la.
Moom de Jox ma tur bi.
Général King la quoi, bu Quartier du Nord. From Lumsa, xam nga. Les jeunes rappeurs, xam nga. Bëggee ñi seetaan sa bëggee waa Jàmm ji TV. Xam nga, di la bëggee yow mi toog quoi.
Xam nga Modou Lo, joxal ma borom as bi, as wala ma yem foofu rek, borom blanc bi.
Asbes moom ñi ma niñ ma koy jiwaaleel bëri na trop.
Mais da ngeen niroo, est-ce que xam nga loolu?
Bëri na trop, mais nag Asbes moo may sàcc, moo may xool.
Yéen ñaar, kan moo ci sàcc style moroomam? Yaa ko njëkk a jóg.
Moo may lug.
Mais moo la njëkk a siiw.
Waaw, moo ma njëkk siiw.
Mais yéen a ngi ci yoon.
Man maa ko njëkk si jab yi ma yor.
Jox ma tur bi.
Nem bi, waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Jàmm ji TV. Di nuyu waa Parcelles Assainies. Di nuyu waa Saloum, waa Cissé Kaymoor. Bëggee gaa yëpp nga xam ne ñu ngi suivre. Di leen wax ne ñu ngi fii tey Jàmm ji TV. Di leen wax ne Cartel du Nord la et paaw.
Et paaw. Ñu démarré waxtaan bi, fi may dooree rek mooy Cartel du Nord, pourquoi loolu?
Waaw, Cartel du Nord moom tur bu garaaw la, yaa ma gën a naw, ndax cartel, comme li ma la doon tegal rek. Cartel mu ngi jógee ci, yaakaar naa, xam nga, lu mel ni Mexique.
Mexique mooy?
Mexique, benn Mexique.
Mexique mel Waaw, mooy bi ma bëgg a dem.
Amérique latine. Mexique bi nga bëgg a dem. Ay Mexique, ay Colombie. Boo xoolee cartel, mafia la. Mafia, boo xoolee par exemple tey lu mel ni su ma la jëlee loon, supposons lu mel ni trafiquant de drogue yi. Par exemple dañuy xëccoo territoire. Par exemple, soi-disant golf territoire la. Kii da koy jéem a conquérir, kii man ma koy jéem a conquérir, keneen di ko jéem a conquérir, keneen di ko jéem a conquérir. Léegi ñu unir nos forces. Cartel mooy unir des forces pour affaiblir le concurrent. Nga boole sa doole pour jaay doole ki ngay concurrence la. Loolu mooy cartel. Di nord bi nag, xam nga, Parcelles se situe au nord de Dakar. Te ñun suñ base Parcelles Assainies la quoi, ndax mooy suñ base malgré dëkkuñ fa ñun ñëpp. Ndax man Koungheul sama town wërëb, yaa ma gën a naw, mais mooy suñ base, fa la ñuy joobee, lépp fa la déparé, lépp fa la démarré. Moo tax ñu indi di nord bi muy Cartel du Nord.
Ok, muy rap dafa saturé jamono ji ba bari. Man dama gis ku dugg rek, xale bu juddu rek, yow daal boo noppee fer rek ne man rappeur laa bëgg a nekk. Lu tax loolu?
Lu wóor, xam nga lu muy move la, te yaakaar naa jamono day dox. Comme li nga wax, bu njëkk ba booy rap dof lañ lay jàppee. N'est-ce pas? Un booy rap, boo wootee concert gratuit, kenn du la seetaan. Kaay leen seetaan ma, ñi kenn du la seetaan si. N'est-ce pas? Mais xam nga day dox. Jamono di changé. Tey lu mel ni, xam nga, grand Canabasse, big up, respect ci moom. Kooku tey bu demee ba Kaana, ay boy fresh comme ñun jantal. Kaanawe di rap, Yàlla ak moom la quoi. Move bi di dox, ku ne am loo war a, xam nga, démontrer. Comme li nga wax, Sénégal dafa métti. Te yaakaar naa rap moom mooy musique bi nga xam ne moom moo positionné pour, xam nga, nekkal fi askan bi. Te man sama askan mooy loolu, Koungheul fu ma jógee, xam nga, dañoo soxla koo xam ne am na voix, bu waxee tey nit ñi déglu ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ki nga xam ne mooy porter seen voix pour mën a, xam nga, démontrer la fa nekk ak yeneen ak yeneen, kii Parcelle noonu, kii Grand Yoff noonu.
Kii Kaymoor noonu, xam nga, moo tax ñu ne pourquoi pas ñu ne du ñëw nekk ay rappeur, ñëw, xam nga, di démontrer. Loolu la, loolu moo ko waral.
Kon yéen Canabasse moom mooy seen idole ci rap?
Non, man même pas. Man Canabasse sama Idole de, mais dama koy jox respect ndax xam nga moom moo innové rap Sénégal tey.
Du sa idole. Saakar Yàlla bi forcé la am naturel?
Fii Yàllaa ko dogal.
Yàllaa ko dogal, muy lu am solo. Tey ngeen nekk yéen tamit di ànd. Yow fi may waxtaanee ak yow rek moom moo di seen wàllub son yi nga xamante ni yéen a ngi koy génnee. Kan mooy bind seen son yi?
Son yi, waaw, ñun ñoo koy bind, ñun ñooy toog groupe. Parfois ñooy nekk teg beat, xam nga. Gars yi commencé di dawal, gars yi dañoo tàng. Dañuy teg beat rek, gars yi commencé ratatati di génne.
Gars yi commencé te doo leen bind?
di def lu nice.
Yéen da ngeen di bind?
Waaw, dañuy bind.
Da ngeen di bind ñëw teg beat.
Dañuy bind ñëw teg, kii bind teg, kii bind teg, pare ñu réunir dem studio. Xam nga, prise.
Ngeen prise.
Toj Sénégal. Right.
D'accord, joxal ma kee. King, yow yaay King Baba.
King Général.
King lan?
King Général.
Du Baba bi ah?
Non, King Général la.
King Général.
Waaw, Maa téye lépp sama loxo.
yow yaa téye lépp. D'accord, tey ngeen nekk di ànd yéen ñëpp, est-ce que seen ànd yomb na?
Waaw, suñu ànd mën naa ne yomb na, yombul, parce que tamit rap yëfu góor la quoi. Xam nga. Mooy loolu, Yàlla moo ñu boole, ñu tesee si ñun ñëpp bëgg ko quoi. Xam nga, di faye di boole ba Yàlla def lii yëpp am quoi. Xam nga, te xam ne ñun ku si nekk koo xamee sa morom, rap moo la boole ak moom quoi. Xam nga, ak yàgg am kóllëre, xam nga. Si lépp ñuy def ñoo koy defandoo, xam nga, des fois mu dem gàlle si waay fanaan yendu saa yi, des fois mu ñëw dugg, xam nga, dem ba public am xam ma, sama public xam ma, ñu fiirante, xam nga, collabo créé cartel bi comme lii yëpp juddu ci tey quoi.
Premier single bi ngeen génnee naka la tuddoon?
Waaw, am na bu ñu njëkkoon a testé, mu nekkoon relève bi quoi. Bu ñu ko kiiyee dana mën a jàll quoi, ñu testé affaire boobu. Nga apprécier ko quoi. Après si lañ demaat créé cartel bi, ñu créé comme règlement de compte bi nga njëkk a déglu noonu quoi. Xam nga moo njëkk a génn, boobu moo nekkoon bif bi quoi. Waaw, son bu tàng, xam nga, bëri ay affaire si biir quoi. Boobu bu njëkk ñun quatre personnes loon quoi, mais fekk saa yi boobu ñëwaguloon. Léegi après si la ñëw ñu créé waat kii bi. Mu nekkaat cinq personnes quoi. Après ñu continuer kii bi, si lañ dóor sound bi ñuy wax noxee. Xam nga, dem ba noonu quoi.
D'accord, joxal ma Axe. Axe, tur bi naka la?
Dimbale ma waay, Sitaf la, Sitaf.
Sitaf.
Bu la wax asabas waay.
D'accord.
Dimbale ma rek, bul dama bëgg sama nem. Waaw, gis nga.
Loolu am na solo, dafa mel ni kon yaa leen takkal ñoom ñëpp di leen ñoddi, yow donc yaa takkul.
Noonu la demee nag.
D'accord, muy la am solo. Sitaf, lan moo la dugal ci rap?
Rap, non, rap moom lu ma ci dugal diis na trop. Vraiment, su ma toogee fi sax di ko expliquer du jeex.
Limal ma ci benn.
Dama bëgg rap.
Danga ko bëgg.
Waaw, te tamit yàgg naa ko cons quoi, temps booy bi may nekk xale bu ndaw laa commencé déglu rap. Dama daan ànd ak sama papa sax di déglu rap, di déglu rap, di déglu, ma ne ma lii lan la? Li ngay déglu nii lan la? Parce que moom boo comprendre, xam nga paa yi am na yenn paa yoo xam ne xamuñ sax luy affaire de musique. Sama dafa bokk ci paa yooyu quoi. Su may déglu rap ci wetam day dem ba ne ma yow li ngay déglu nii mooy lan? Boobu amour bi dama bëgg rap, ndax booba ñi ma influencé ay ñoom Pokoti, ay ñoom Gaston. Te gars yi boo xoolee seen texte right la doon dañ leen bind loo xam ne boo ko dégloo sax, bu fekkee yow àjji nga li ñuy wax, daf la yóbbu fu sëri. Léegi nag loolu laa dem di ko déglu ba mu affaire bi nekk xaal ci man, ma xam ne instant bi ñu toll rap rek laa mën a def. Dama doon dox si mbedd yi, sama booy naan ma yow di topp bu jigee ba jamono kii 2015. Bi Dip keese ne di génn, jamono yooyu maa ngi déglu Dip, di déglu Dip Doundou Guiss, ba dama doon def toog sama gars yi di rap, di rabantu, di rap son yi Dip, ñu naan ma demal nga rab yi, li ngay def ni amul sens. Wax nañ ma ko lu yàgg, defuma, demuma studio, mais damaa dem ba un moment sama benn grand bu ñuy wax Maam Xaa, ñoo nekkoon PA. Da doon dem studio, may ànd ak moom, di ànd ak moom dem studio, di ànd ak moom dem studio. Benn sur muy prison moo ñoom ñaar ñi sax, ñoom ñaar ñoo njëkkoon ànd booba carte bi formé wul. Léegi nag bi ñuy prise son, may ànd ak ñoom di dem di toog ci studio bi. Ma xëy benn suur rek, li ñuy def daal, ma ne daal ñii li ñuy def dàquñu ma ko quoi. Soit sax maa leen ko dàq, ma am gëm-gëm boobu sama bopp. Guddi googu noonu am na guddi bi ñu mujjee dem studio, guddi instant yi foog ma bind son. Comme ni ko gars yi di defee. Guddi googu maag sama kóol ba 2 heures du matin maa ngi ci texte bi. Di ko ray di rayante ak moom. Bu mu paree, après lendemain laa dugg studio. Suñu benn grand bu ñuy wax Alphonse, ñu ngi koy big up. Bi ñu duggee studio bi fekk fa Fonce, mu toog waxtaan, ma ne ko Fonce, ma ne dama bëgg a rap quoi, dama bëgg a def rap. Mu ne ma est-ce que xam nga luy rap? Mu ne ko ah waaw, am na lu ma si jot a xam de. Mu ne ma rap dafa am norme, nekkul da ngay xëy rek dugg ci rap, demal nga gëstu rap ba xam rap balaa ngay rap. Mu ne ko nan laay def pour gëstu rap? Mu ne ma léegi yow daan nga déglu rap, xam nga rap pour li ñuy wax? Ma ne ko waaw, loolu xam naa ko. Mu ne bind texte du sa problème. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma léegi demal nga xool artistes yi ni ñuy rapport ni ñuy tegoo ci bit, lan mooy mesure, lan mooy refrain.
Nga jàng lépp ci gàttal.
Ma jàng lépp ci gàttal, ñëw studio. Bi ma ñëwaatee fekk studio, fekk mu toog, ma ne ko damay prise. Mu ne ma pare nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma àcc.
Nga prise mu jàll.
Ma prise son bi. Bi ma prise ba pare, si biir maay bi dafa ma woo ba ma ñëw, mu ne ma kaay. Ma dikk, mu ne ma yow mos nga prise son? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma non, mënul nekk. Lii mënul nekk. Son boobu ñu ngi ko tuddoon talent bi.
Jamono boobu laa commencé engagé woon ak sama boy di ma sol xaal naan ma demal, xam nga fii yaa fi ne, affaire yooyu noonu. Ba affaire bi dem ba yaa ma gën a xam.
Gars yi dëgëral la ba fit bi ñëw quoi.
Waaw, ba fit bi ñëw nag.
Rab bee la xëcc. Waaw, rab bee la xëcc. Joxal ma sama xarit bi, ñu daal di dem rek ci nu mu tudd sax moom.
Bébé.
Léegi ci li ñuy waxtaan rek mooy seen ay clip. Man damay ñëw directement ci règlement de compte, parce que règlement de compte dafa am ay kàddu yoo, mais dama leen di bàyyi yéen ngeen rabal ma ko ci kaw. Ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Ay foog seeni deux camps, arbitre bi ñëwaat jëlaat mbi pare tas seeni mat. Flow bu gën a feebar Covid laa leen di yan, bu yeboo ngeen daw takki mas comme réew ngeen di jaay. Booy ndaw yi ñooy ñëw régler seeni cas. Keriwaat bu buy ñëw di. Ay yow li may tege jekke tege daggate ko corote ko ma toog si comme ma catte. Ma daggate corote ba toog si comme si boo yow ma catte. Eh suur leen ma nii, sinon boo yéen kuur a ngi nii et da ngeen di tricher booy fokk yu gëmuñu lii ah et seqo ko débutant.
Non non.
Boo jumee ba saaga ma.
Ak yow.
Boo may tooñ takk sa fit ah.
Ay.
E maa takk tël dakk këtël takkatul lal kàggul sotti suul ba ma tëlle ba léegi seen MC bi tàkkatul bitch.
Noonu la demee nag.
Noonu la demee. Loolu règlement la, comme son nom l'indique, règlement de compte. Mooy tey nga def ma dara, ma ñëw régler ko par bagarre, xeex wala leneen. Ndax boo xoolee dafa am ñu fi jugoon di sonal nit ñi.
Muy kan?
Deux camps yi. Deux Akatsuki yi.
Ñan ak ñan?
Yéen a ngi may dégg.
Ñan ak ñan la danga koy lekk?
Ñaari Akatsuki yi la. Akatsuki bi wéyoon wér di. Dañoo génn ñu ne ñooy Akatsuki. Am beneen Akatsuki bu génnaat ne ñooy Akatsuki. Téye gal seen téye suñu rab bi, Akatsuki fii, Akatsuki fii di ñoo di deux camps. Moo tax may leen foog seeni deux camps. Arbitre bi mooy ñëw jël mbiib pare tas seeni match.
Léegi ngeen ne xale yu ndaw yéen
ñooy ñëw régler seeni cas.
D'accord.
Comme réew la ñuy jaay quoi. Booy ndaw yi ñooy ñëw régler seeni cas.
Leneen
Créé waat bëm buy ñëw di yaa ma gën a xam comme TLK.
Léegi lan moo waral foofu da ngeen saaga lu saaga bi?
Waaw. Ñoom ñaar réew la ñuy jaay.
Ah.
Ne fii di saagante, kii naan nii te kii, ñoom grand yi ñoo war a wane respect, ñun booy ñu topp si. Ñuy jaay réew comme mag a mën a réew, waxuma la gone. Man bébé laa.
D'accord, mais est-ce que tey jàppoo ni maanaam texte boobu mënoon ngeen ko régler neneen nu dul bind saaga? Parce que yéen li ngeen di def dafa am solo et aussi xale yi dañ leen di seetaan te dañ leen di déglu et dañuy roy si yéen. Est-ce que jàppoo leen bu ngeen bindati texte, bu ngeen naree saaga, ngeen échanger ko loo xamante ni sénégalais yi dinañ comprendre fi ngeen bëgg a waxee?
Lu wóor, ndax boo xoolee projet bi, j'espère que get nga ko, projet bi génn démb, divisé pour mieux régner de EP, huit titres la. Ay son yu am solo comme li nga wax, yu neex a déglu, papa da koy déglu, yaay da koy déglu. Mais bee xam nga nee nañ lu yëngu lu ne, n'est-ce pas, lu ko yëngal.
Ni ko lu mu ëpp doole.
Xadar bi ngeen doon wane.
Waaw, loolu lañ doon wone. Xam nga tamit am na nit ki foo koy waxee faaw nga am ton boo yëkkati pour mu dégg la, mais ñun meluñ noonu. Dañoo am respect déjà, boo ñu gisee rek bu ñu dox dañuy jox respect, jox grand yëpp respect, yaa ma gën a naw, xam nga. Teg ko ci suuf, teg ko ci tempo, di ko fubal normal, yaa ma gën a naw, teg ko ci yar ak teggin. Boo dégloo projet ba mu jeex, n'est-ce pas?
D'accord.
Mais tamit bee moo ko laajoon.
Muy lu am solo. Joxal ma sama xarit bi, ñu dem ci tus tasar bi.
Waaw, tus
Lan la da ngeen amul texte ba tax ngeen laal tus tasar? Parce que tus tasar yëfu jàmbur la.
Non, booy xool tey jii le mot tous tasar. Le mot tous tasar dëgg la, ñee ñoo ko ñëkk a kii quoi, ñoom ñoo ko wax rek. Tey jii xam nga rek quoi mu génn. Mais loolu fekkoon na ñun bind son bu yàgg.
Ngeen bindoon ko ba pare.
Bu yàgg.
Ok.
Tous tasar. Léegi nag léegi ñee génne ah léegi tamit ñun tamit ñu ne tey jii bu ko ñee génnee ak ñun buñ ko génnewul lépp, ñun dañuy jël son bi. Génne ko quoi.
Da ngeen koy génne.
Ndax te tey jii son bi ñëpp a ngi koy xaar. Fu ñu ko joué concert bi, bu ñu ko joué, gars yi naan waa yow lii lan la, gars yi naan lii lan la.
Ñëppay jóg.
Moo tax gars yi nag waaw, comme que son bi daal mel na nii, gars yi kaan koy génnee. Daal koy clip jox ko gars yi quoi.
Muy lu am solo.
Loolu mooy
Loolu moo tax ngeen génnee ko. Kon yéen seen ay mbir la gars yi jël.
Bari na.
D'accord.
Te mais nag bari na ay tamit loo xam ne mi ngi si ñun. Bari yoo xam ne tey jii bu ñu la génne woon, man dama ragal sax grand yi nekk ci kaw fa nañuy jaay bàyyi rap.
Ci la loolu la bébé wax ah, parce que nee na yéen un an rek gars yi xamal leen seen bopp.
Incha Allah.
Léegi joxal ma borom jaune bi. Tey ginnaaw wax ngeen ko sànq, li nga xamante ni moom moo di seen ay textes yéen a koy bindal seen bopp. Gis nañ ni rang bi dafa saturé. Te ñi fi nekk même bi la ñuy woy, rawatina kooku noonu di def rastay jaune yi, du ma tudd tur. Tey ji est-ce que préparé ngeen kin pour changer rap Galsen?
Waaw.
Saaga yi fi nekk.
Day Non si, xam nga comme kii lu mu ko waxee rek, saaga boobu dafa amoon lu ñu ñëw réglé.
parce que yéen ci ngeen commencé. D'accord, mais pare ngeen pour dindi li fi nekk. Indiwaat leneen.
Dañ koy dindi, rap bi dañ koy changer.
Ci naka?
Suñu style lañu indi.
Lan mooy seen style yéen?
May leen ñu tuuti rek di ngeen gis.
May leen tuuti.
Waaw, may leen ñu tuuti fii ak La yaa ko laal nag.
Da ngeen di bañ mu feeñ. Jaxal.
May leen ñu tuuti fii ak quelques mois rek, xam naa. Di ngeen gis leneen, waaw.
Rek kii. D'accord, am na ci solo. Lan moo tax àndoo leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy def la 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 mbalax maa ni ngeen di xaar?
Parce que ñun moom, xam nga, ñun rap moo ñu yëkkati quoi.
Sentiroo leen mbalax ci seen biir?
Non, du ma ne sentiruñu ko, parce que tamit xam nga loo gis lu nekk dafa am kii am quoi, lu jot yomb quoi. Léegi bis bu nekk bisam lay xaar quoi, xam nga. Mën na nekk, mais instant bi ñu toll nii soxlaa ko ñu quoi.
Mën nañ leen xaar ci yeneen flow tamit.
Waaw, yi mën na nekk quoi, mais instant yi moom, instant bi day tàng rek, parce que ñun loolu lañ imposé quoi, moo tax.
D'accord, muy lu am solo. Joxal ma ndax li ci des rek projet yi ngeen daal di tàggatoo, ñu tëj jotaay bi ndax suñu temps jeex na.
Foog tim yi fi nekk yëpp ñu la carte lu fi baaxul du génn. Sa rapport dafay mujj daanu mel ni ku doon bàcc si gént. Ma dàkk rab sax sama bopp soxlawul may wéeru ci kenn. Ñi dàkk bind ci biir game bi, sama équipe mënu ci génn. Liggéey ba yegg ci kaw saaga ma mu dellu comme kuy tëdd di saw. Du ma sàcc nelaw nag sàcc dira ba ñu songee di nga pëtëm. Ku ñu xool ñu xañ ko bëtëm. Boo gisagul lu ñu kaa soxla nga takk ver noo ko sa ràpp ci ëttam.
Mënoo ci génn ay dëmm la tiim. Ay dëmm la tiim. Fii ku jàppal sa njaabul ñu yàq sa tiim. Yàq sa tiim. Fokk ñu tiim la ni tàkkuli ciin. Bitch lakkal vite comme taabu sa kiim. Yeah. Ah, caw la ci bit bi nga fiil lekk sa mil tracé yàq sa deal ak ter la bandi bi kiil ñooy këpp sa carrière ni ginaar bu dugg ci ciin. Ñëpp a bëgg deux roues ci town bi ndaxte soo yëpp am liberté pour nga am ñu foog nga koj ñi ci line bi drapeau bi dem na foppi di folate.
Yéen rek kese. Cartel bay dëj seen dese. Ay rappeuru ceere waa gis nga nañ leen di CV. Ay yéen rek kese. Cartel bay tëj seen dese yow. Ay ñun ak yéen bu nar a yomb ñu woo Adji Sarr mu maase waat. Heure bu ngeen foogee ne cartel bi tas la keroog la ñuy maase waat. Ñu nekk bi tax ñu ne dañu tëkku ñu classe ci ñi dee duñu taal nañu boyal seen gém bi te duñu fa booy duñu classe dégguñu ko te duñu tëx.
Macha Allah, am na solo lool. Léegi bu ko defee balaa ñuy tëj dama leen di jox kenn ku ci nekk après rek nga daal di def benn yëkkati. Bu ko defee ku ci nekk nag ñu xool sa voix parce que nii da ngeen koy riime mënumaa comprendre. Léegi si bu ñuy dem rek moom moo di lan mooy seen projet?
Bon, suñu projet tey jii mooy benn
bii nii génn.
Xam nga mooy diviser pour mieux régner. Instant yi génn na ba pare, mais amaat nañ ay mooy projet yu bari. Maanaam tey jii nii ñun am nañ trois projets yu pare. Tey jii nii ñun am nañ trois projets.
Muy lan ak lan?
Pare na, non, bari na.
Bari na.
Am nañ trois. Yoo xam ne tey ñun ñii tey yow instant yi yow li nga mooy dégg nii.
Li ma dégg nii rek.
Li nga dégg nii.
Am na lu ko dàq.
Junni yoon. Fukki junni yoon. Te may leen ñu rek. Tout somme rek. Incha Allah ñëpp nañ gis Galsen.
D'accord, incha Allah. Lan ngeen di xaar pour génne album?
Album moom bala ñu ko génne faaw ñu am it am nañ lu mën a ëpp album. Ndax projet bi di génn nii mois d'avril lañ ko jooboon mu pare ñu denc ko. Décembre lañ débuté. Kii nii avril fekk na am nañ projet bu pare.
D'accord.
Instant amaat nañ loo xam ne mën na double album. Mais yoon bi du noonu quoi. Dafa am fu ñu koy teg ci norme. Instant beneen projet mooy ñëw mooy Mafia Cartel du Nord.
D'accord.
Ñu wane li nga xam ne mooy dëgg dëgg cartel loo xam ne musul am Galsen. Benn rappeur musu ko inspiré.
D'accord.
Nit ñi ëpp xaalis inspiré wuñ ko, ñu ëpp entourage inspiré wuñ ko, ndax ñun ni ñu gisee ni ak suñ gars yi suñ booy yi topp suñ gannaaw. Kese la.
D'accord.
Lépp ñoo koy tracé. Texte yi, stratégie, scénario yi, clip yi, lépp ñu ñoo koy tracé.
Am na solo. Concert yi mës ngeen tëgg concert?
Tëgg nañ concert waaw.
D'accord.
Sur lendemain tabaski bi passé mu def
boum. Décembre bi mi ngi ñëw.
Décembre bi 29, le 29 décembre am nañ cons.
Foo leen ko am?
Boobu Koungheul lañ koy defee.
Koungheul ngeen koy defee.
Sama town wërëb waaw.
Gratuite la.
Ja non, entrée lay doon.
Entrée lay doon, entrée ñaata lay doon?
PV taw jour si taw 5.
Taw bi mooy lan?
Taw mooy 1000, PV 1000, jour si 1500.
D'accord, loolu am na solo. Léegi nag da nga may defal featuring wala ñu ranger ko nii, yow jëlal ma.
Waaw.
Borom musuwaar bi yaa ngi fomp rek. Demal ma yëkkatil ma benn yëkkati, su ko defee ngeen ranger ko noonu, ku ci nekk rek indil ma benn ñu daal di tëj jotaay bi. Ayca.
Foog ndey taar leer laa ci mi lëndëm, lamp yi fay ñu namuñ dërëm, wago bi ci gem bi jël lépp raf wolof moo raw mi génnul këram, fii ñëpp a reen kenn xamul fay taxaw ñu bare taxaw foog succès bul gërëm ñamu daaw gàttal du fi maral taatu kenn. Ay it nañuy dox ak tànku neen rab Galsen ak bëri góor jigéen jël ay king rek def leen taatu jekk eey fii kenn du fi show asameen bi day xaar mu xamee sa njëg mënu joxe dépense lay leen suul la soog a def danse ek nañ fu ñu jëm te doxawuñ paas kon bàyyi ma ma teg ko si bit bi 808 bi day xaar.
Hey, hey, who is the hater? Don't ask him question, me, I'm the leader. Hey, tell me the winner. Hey, we are together, boy, one opinion. Foog seeni info ñoo ëpp news. Ñu jaay leen réew, tooñ leen épi tous ki dàq siis yéen mooy ëpp news. Waaw, boo gisul li may def ba léegi, dawal boo yoogu uti ku la tuuf fii. Ey, maa dàq rab sax Juuf booy yi ni nga seen kaw laay tuf li ma tasaarawaat gem bi pum pum pan buti film la comme pison pas ñur à part bagarre, nous ne misons pas, on sait ce qu'on doit, ne disons pas. Mënoo leen ci man lu dul xool baay ni iPhone bu am compte cloud. Seen gëli may ma iPhone ne ma bee bu amee kon ay wax sa gars yi ñoom nañ jugaat. Ñun duñu xalaat ku fi jaay tiitar naa la walaat sa MC bi tàppe la drag boy bitch.
Am na solo, joxal.
Teg mu posé, man maa leen teg ak sa moto doo ma faussé. Rappeur yi ñëpp foo mel ni gel bu posé li jënt ay brique di ko fëgg sa concert. Sa gars yi xamuñ seen bopp, ñu fi gën a siiw la ñuy juutal. Takkatuma damay baxal booy jàpp sa gel di ko fundang pare. Argent bu santoon tin ma dëkki Argentine kilo comme xabilaam soxlawul wax ju bëri. Relève ma la na sa gars yi tëri man de rab bi baax bi bay damay tàng ngeen di bëggee ni bal bopp si sa ndiggay son bi comme violation Maroc bu baaraam boy bitch.
Wokkal ma wokk ñu làmbuta daaje dara ci biir lay sañee rokki mi rokki ni liggéeyu xaale yooxuma king bi la Maane viri seen yaram may kilo rokkin waj waj se ko may ki lay sukki réew nga may jaay may ki lay suqi comme picc mi di daaw na doo ko suqi bandi du sàcc du tux te du naan dañuy dëkkee di job bëgg doon na ma waan yaa def ñu ñaana kon taala ñu bon ñi nga wan ñu si doole ñu wala suñ goon poos yi fees suñu xol yi di feex boo bëggee ñu yëngal kon fay ñu suñu maan perte fay duñu rëbb di soow ñu jam di la yëngal kon mënoo fa gaañ dalay bett ni bandi bett ni ku demande Sénégal bett ni disque dara.
Joxal na ko.
Ñoddi lu sexe ñu andi la cottu neen arène bi tëjee na bàkku leen lakk seen caaxee naan public bi yuuxu leen taawoon ba talent ba jomb leen falaay ba tim ñëpp def ko ci bopp neen jafee ni jigéen bu ñàkk fem gisoo ci terrain fa musi def tànku neen waxal ba cartel bi tontu leen pare pour yëkkati lëfal bi ak gaynde bu xiiruma jam ko dugg biir gàlla ma di ko toj ko nga armé sa goon mañ sax ko kool ku fi gën a ñango ñu tooñ ko lu rabe laaj ñu def ko cartel bu dëggu te wéere de gëm ko aka muy jafe ñu ta su ma manqué jigéen bi foog rapport yi mars.
Homie.
Booy man ñëpp may soxla ni jeg bu divorcé lii caterpillar la bu saaraan ci marché booy lii rendez-vous mawti la mënoo ko faussé.